Kon bisimilah, léegi bii moom ci mbirum weer bi nañ la weer bi jàll dafa jur coow. Léegi loolu lu ko sabab?
Waaw, jur kooku mooy wàcc la bàyyi fi la yonente bi jàngale woon alayhi salaatu wasalaam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, mooy na ngeen woor séntu ba gis ko. Su ngeen di woor na ngeen séntu ba gis ko. Am ñu ñëw ne gis-gis boobu doyu leen. Mooy dañuy jël ay machine di ci sukkandiku comme Arabie Saoudite. Arabie Saoudite du sukkandiku gis-gisu bët. Donte dana séntu bët nag, waaye barab yi muy séntoo yëpp, muy 14 barab, ay machine la fa monté yoo xam ne ci lay séntu weer wi. Falaki yéen ñoom dañuy wore ci falaki yéen, di woor ci falaki yéen. Bokkute nag woor ci gis ak woor ci gis. Woor ci gis moom ak woor a gis, Sénégal la koy def, Maroc, Sultan Oman ak lenn ci réew yi.
Dëgg la.
Waaye Arabie Saoudite moom dañuy wax lu leer nañ: tey séntu weer yi, ku ko gis ak bët ñëwal wax ko, ku ko gis ak machine muy manasir wala télescope bi wala LCCD ñu ma wax ñëwal wax ko. LCCD yooyu nag ñoom ci lañuy sukkandiku. Bu dee weeru koor wi weesu nag moom dañ ko cee gisut. Dañoo war rek ci xisaab yi, xam nañ ne jant bi njëkk a soo weer wi. Ñu sukkandiku ci loolu rek, maanaam Cour suprême joxe dogal lii rek la. Réew yi waru yëpp ci dimanche ji dañoo ànd ak Arabie Saoudite ci loolu, waaye gisuñu aw weer. Bu dee Turquie ñoom xisaabeen ci la ñuy sukkandiku, mooy falak yéen. Saa boo xamee jant bi njëkk a soo weer wi rek, ñoom dañuy tàmbali. Te Turquie moom am na 30 réew yu topp ci ginnaaw. Loolu moo koy indi, loolu mooy wóor. Waaye bu fekkee ñu woori dimanche dañooy seenu weer, déedéet. Gisuñu weer ci bët, gisuñu ko ci appareil sax.
Léegi ñoom dañoo ne waa Arabie Saoudite weddi wuñu, loolu tamit dafa jar a leeral.
Arabie Saoudite loolu ci lañ dëkk, ñoom amuñ problème mu diine yi, amuñ problème, maanaam li buur yi dogal dong lañuy lijjanti. Dafa am commission bu buur bi samp ci maanaam li ñu tudde Cour suprême, mahkamal xulya. Ñoom ñooy dogal, ñooy xool waxtaan bu loolu jotee. Xool ban décision lañ, décision ba ñuy jël. Bu la neexee ñu ne bu la neexee ñu feeñu, loolu kenn mënu ci dara. Maanaam Cour suprême mooy joxe dogal. Xam nga fii da ngay koo xam danaan la yéen sëriñ si ñoo laa ne woor leen, wala ñu war leen, waaye Arabie Saoudite yépp tribunal moo leen di woor, moo leen di war loo. Loolu ñu tuddee mahkamal xulya, mooy Cour suprême. Ku mën a séntu weer ci Arabie Saoudite ak gox bu mën a doon ak 14 séntukaay yëpp tamit, bu ñu noppee dañ koy jébbal Cour suprême. Moom mooy xool la muy dogal, la ñoom dana koy wax mu leer.
Dëgg la.
La Cour suprême dogal nag ci la ñëpp di wëy. Kon loolu rek fi nekk. Même buñ séentoo, buñ gisee ak buñ gisu tamit, dañuy jox xibaar bi Cour suprême. Cour suprême ñoom ñoo daje seen biir waxtaan. Cour suprême tamit ci biir salle bi am nañ écran yëpp ci mboolem séntukaay yi, 14 séntukaay, ñoom dañuy toog di xool. Bu ñu noppee ñu dajale résultat yi, xool ba xam. Suñ xoolee ba gis ba dogal ba noppi tamit, dañuy jokkoo ak buur bi ba noppi. La buur ba wax mooy wëy, loolu rek fa nekk. Moom ay buur la ñuy topp moom. Waaw, lii rek fi nekk.
Incha Allah.
Bu dee fii ci.